Génn bi di wax tout le temps.
May ma si Kii li mu doon wax nii de pour wala ñun ay téléspectateurs yu xarañ la ñu am.
Waaw.
Waaye nee na ma li ngay wax nii. Bi mu defee calcul bi, c'est 6 millions 500.
500, oui.
Par jour. Fois 790 jours, mooy temps bi mu fi def.
780.
Mu jox la 5 milliards 070 millions.
Waaw. Mooy loolu, 5 milliards lay doon.
C'est beaucoup. Mais génn bi di wax yu dul dëgg tout le temps, tout le temps, tout le temps.
Toog di ñaan naan Yàlla bëgg naa am milliard.
Te Ñun ñëpp on sait que pour nga nekk président, doyul nga am 35 ans, doyul nga indi caution 35 millions, doyul, doyul. Dafa am ay charte yoo xamante ni danga ko war a remplir, bokk na ci charte morale. Mais bu wéyee nii di wax nee ngeen li muy wax du dëgg, loolu est-ce que du ko handicapé pour mu nekk candidat en 2029?
Non. Non, Ousmane 2029 mënul nekk candidat.
Parce que affaire
Non, 2029 nii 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 nii. Oui, c'est ce que je veux te dire.
Moo ko tax a
Le rabat d'arrêt nan la koy def?
Mais bu fi waxaatee ñeneen ñu dul
Oui, bu ñu ko porter plainte. Non, whatever, ba léegi nii rek il va.
Kenn du ko jàppaat de. Kenn du ko jàppaat.
Ah, mais fii ku mu fi waxaatee di nga ko topp.
Ousmane ma woon ak Ousmane mii am na changement. Ousmane ma woon day taxaw naan la man bu ma bëggee wax du ma fi nekk di liyaar di laam-laam, damay wax tur, naan Macky Sall, Antoine Diome, général Moussa Fall, Maham Diallo, di tudd tur.
Aliou Sall.
Waaw, naan kii Mame Mbaye Niang moo jël 29 milliards yooyu la daan wax. Da ngeen dégg di mu tudd tur. Man tuddatul tur de, ak a jàng ca leçon boobu. Yéen a jàpp ne jàngu ci dara, ak a cee jàng. Tuddatul tur kenn, day wax sànni rek, day wax ni en vrac.
Oui, mais Even Ahmed, je pense que nit boo bëggee woo boo yootoo pour jëlum réew, Fatima, am na ci yoo xamante ni nii da nga ko war a moytu.
Sànni.
Bokk na ci boo waxee lundi, mardi ñu ne la li nga wax du dëgg. Bokk na ci moytu di sosa sa nawle ba mu porter la plainte, yóbbu la ci yoon, ay rabat d'arrêt di ci am ak yu ni mel. Non, dama yeddu ma ko, dama koy dolli.
War a moytu.
Moo tax Moom dama ko doon bàyyi ba mu pare, ma ne ko lii yow mi feebarul yaa ko xam.
war a moytu ay. Wóor na Yàlla, loolu ma jaaxal.
Yow comprendre de, maanaam Ousmane dafa jàpp ne moom dëgg lay wax.
Non, man xaw ma sax dëgg lay xam, waxul dëgg, mais comme nee nañ wow duy wax dëgg, ma ne ko bëggee nekk président foog muy xaw a waxaale dëgg comme.
Waaw, loolu ñi koy wax dañoo wér. Maanaam ki dara dal xamut li muy wax dëgg la am du dëgg, day wax rek.
Ku feebar moom daa feebar rek.
Wax lim la waxul léegi mu fàtte ko, bu subaa mu ñëwaat weddiwaat boppam.
Wax leneen.
Waxaat leneen, bu subaa mu ñëwaat weddiwaat boppam.
Waxaat Benn situation, maanaam Ousmane mën na cee indi ay.
Kooku tayul li muy def.
Sorteem bi moom baaxul.
Douzaine de versions.
Sorteem bi moom baaxul.
Wax na dugal, wax na ba dugal.
Sorteem bu mujj bi Baaxul.
Baax na ci. Moom wax na ba dugal
Maanaam noppi da koo gënoon.
Li olof naan di nga wax ba làmb lii lang ci yow.
Ne moom ma.
C'est-à-dire Ousmane Sonko moom daa tax mu gën a bëgg Macky Sall. Parce que Ousmane Sonko, 12 ans yi mu def ci, 10 ans yi mu def ci opposition, su jàppee Macky Sall ba bàyyi ak waa kër Macky Sall, non, da ngay yaakaar ne réew mi dara desatu fi. Da ngay yaakaar ne waa kër Macky Sall, c'est-à-dire ñoom dilapidé nañ alalu réew mi. Da ngay yaakaar ne Macky Sall maanaam xaalis ak nguur a ko tax a jóg. Saa yi da ngay yaakaar ne kenn rek moo baax ci réew mi, moo jub, moo sell, mooy Ousmane Sonko. Tellement li mu doon wax di indi ay aaya, di teg ay xadis, ay di wax di kii.
Ça c'est de la
Mais El Hadj Malick Ndiaye nee na boo doon xool réew mi, kenn kenn di ci génne kenn ko am valeur. Nee na waa ji la. Ousmane la.
Xaaral ci.
Mais
Valeur, ku am valeur.
Waaw, moom daa fàtte papaam ak sëriñam. Yaa ngi dégg?
Ah, jaaxle naa.
Yaa ngi dégg?
Wax na dëgg.
Mais xoolal.
Maanaam bu fekkee réew mi yaa ngi ñu ngi fi, say waajur ne.
Nga wax loolu.
Kenn ku am valeur moo fi am.
Nga wax loolu.
Di saaga sa bopp comme ça.
Maanaam yow.
Ah, El Hadj mi ñàkk na teggin de.
Yaa ngi dégg?
Saaga na boppam nii rek.
Mais 12 ans, Macky Sall 12 ans la fi def, 12 ans, 12 at. Ak ñoom Mansour Faye. Ak ñi mu àndal ñoom ñëpp, 12 ans lañ ci def. Ay ñoom Mame Mbaye Niang ñi nga xam ne di nee nañ dañoo sàcc, ay ñoom Aliou Sall ñi jaayoon pétrole bi, 12 ans la fi Macky Sall def. Mosuñoo dégg muy Macky muy ñi mu àndal, kenn ci waa kër Macky Sall mosuñoo dégg ñuy maanaam ŋawti ŋawtee ñuy wax ci affaire fonds politique, fonds spéciaux, crédits spéciaux, kii jël na fii, kii dem na fii, kii laaj na rallonge fii, kii mosul am. Waxuma Macky Sall, jëlee naa Macky Sall, mais de Senghor à nos jours mosoo leen dégg kenn koo xamante ni maanaam jiite na état wala yegg na fenn fii ci niveau de responsabilité ñu koy dégg ci yenn débat yi. Du kenn, du kenn ci ñoom. Ñi mu jëloon taxa ñëpp sax, ay ñoom Idrissa Seck, ay ñoom Amadou Ba, ñi mu taxañoo ñëpp ci système bi, ay ñoom Karim Meïssa Wade, ñoo ñëpp sax Boo xoolee seen jaar-jaar, amul kenn ci ñoom koo xamante ni mos nañoo indi débat wu yaa jël fii xaalis wala yaa def lu lëndëm li. Déedéet, ba nga ñëw di justifier wu. Maintenant mujaddid bi moo mos a dund loolu ci kaw suuf ci Sénégal fii. C'est malheureux.
Aïcha, en attendant.
Non, c'est terrible.
En attendant.
Baye Mayoro Diop, beneen kii bi moom nee na Ousmane c'est un faux type.
Kan la?
Baye Mayoro Diop. Beneen kii moom, xam nga moom daa départ moom it, nee na Ousmane c'est un faux type.
Li nga wax sànq ak am solo nag, Mamadou. Mamadou mi li mu wax am na solo. Man mi am sama àdduna lan laa rëcc.
Waaw.
Du doon musuma jàppale Macky Sall. Ngaa rëcc. Mais 8 ans nag, mais 8 ans, 10 ans opposition passive. 8 ans laa topp nit ñi ne leen waxuñu dëgg. 8 ans ma naan waxul dëgg, waxul dëgg, waxul dëgg. Li may wax chaque jour, maanaam Ousmane Sonko bu lay wax, la question qui doit se poser du na wax na dëgg wala waxul dëgg. Ousmane Sonko buy wax da nga naan ndax possible na wala possible dam, parce que pour mu nekk dëgg wala mu bañ a nekk dëgg, il faut mu possible. Xam nga démb maa Yàlla ñoo reerandoo, c'est-à-dire ngeen nekk fi naan ma du dëgg, dëgg la, du dëgg, du dëgg. Loolu débat inutile la. Maa Yàlla ñoo reerandoo, dafa possible. Bay nekk dëgg, Yàlla du lekk, duñ ko gis, duñ ko nang. Donc waruñu fee nekk naan du Ousmane li mu la doon wax bi mu nekk opposition, gëmloo nit ñi ne foofu lay yóbbu Sénégal, c'était pas possible. C'est-à-dire techniquement loolu possible. Léegi nit ñi nekk fi ëllëg ñu xamal nit ñi ne possible, ñu nekk fi naan dëgg la am, du dëggam, dëgg la am.
Xam nga kañ la Sénégalais waroon génn ci moom?
loolu musul Possible.
Xoolal, xam nga kañ la waroon Sénégalais waroon génn ci moom? Bi mu toogee fii Sen TV, toog ak Ndeye Fatou Ndiaye ni ñu ngay manque pétrole bi di ko jaay. Ay fàttali ko.
Waaw, yóbbu ko ci pipeline.
Waaw.
Bu possible loolu.
Xam nga lu possible, Sénégalais yi gëm nañ ko.
Ah.
Mais ñoom bañ ñëwee bañ jox leen première goutte de pétrole, ci la Sénégalais waroon pare ci ñoom. Maanaam ci jamono jooju la ñu waroon tas gouvernement bi, organiser waat ay élection, xam ne lii arnaque la, du dem. Ci jamono jooju la ñu waroon tas gouvernement bi.
Ci 2 mois ma defar réew mi nag.
Waaw, ah.
Ci 2 mois ma defar réew mi.
Waaw.
Xam nga loolu possible, loolu nit ku sensé waru koo gëm. Maanaam loolu daa possible.
C'est extraordinaire.
Ba ñuy werante naan wax na dëggam ak waxul dëgg, du la wax sax lu possible. C'est comme si 29 milliards Prodac yi, Mame Mbaye Niang moo ko jël. C'est-à-dire loolu du dëggam, dëggum la, non, dafa possible. C'est-à-dire techniquement fi xaalisu réew mi di jaar di dugg ci ministère ba dem ci agence, possible ministre bi lekk xaalis bu jëm Prodac, maanaam possible parce que du ko gis.
Waaw.
Léegi yooyu la lay wax nga koy gëm. Man je me demande ñi koy gëm, est-ce que xam nañ dara ci état? Un ministre dafa sàcc xaalis bu nangam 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 nangam. C'est-à-dire boo xamee circuit xaalis bi bi muy jaar ba dem.
Il est phénoménal.
Possible.
Il est
Mais Ousmane yooyu la lay wax parce que xam na ne xaalis ak sénégalais yi, c'est une longue histoire, dafa sax ci xol. Xam na ne foofu la leen mën a jaar, te comme moom da koo bëgg ba gëmul ko, mel ni mbir mi da koo jomb tout le temps, foo ko fekk waxu xaalis lay.
Awet, xaaral, baal ma rek.
Aïcha.
Awet, saa yi nee na dañoo dagg waxam bi quoi, mooy bi mu naan fonds politique dafa xaraam.
Xaraam, waaw.
Nen dañ dagg wax ji, daf cee teg ne bu fekkente ne contrôlé wuñ ko.
Bu fekkee jaarul fi mu war a jaar.
Waaw, nee na loolu la ci teg. Xoolal VAR yi, vidéo yi, même bu doon 10 minutes la, amul fenn fu Ousmane waxee xaraamu xaraa dafa xaraam. Su fekkente ne dafa xaraam, xam nga lu mu ci mos a teg, dañ ko war a supprimer.
Dindi ko.
Tout le temps loolu la ci mos a teg.
Loolu la ci mos a
Tey léegi ñëw na indiwaat wax ji, nee na dafa wax ne dafa xaraam su fekkente ne